Maaleykum wa rahmatullah. Maanaam man la Tamsir Salif. Li may wax nag, maa ngi koy wax ci turu mbooloo mi ñu àndal. Ñun la Sénégalais yi nga xam ne ñooy jëlee oto Dakar di ñëw Casablanca, di jëlee marchandise Sénégal di ko indi Casa, jëndee ay ànd ak ay commerçant, ay commerçante, muy jigéen ak góor, di jëndee bagage Maroc Casablanca di ko indi Dakar, di ci jaay, di daan suñu doole. Xamuñu nag lu dul liggéey. Lii c'est pas la première fois ñu koy def, yàgg nañ di ko def. Tombe nag moo waral ay gaaf. Tey jii dafa tombeek ñu jóge Casa egsi fii samedi, bëgg génn dem Sénégal. Naaru marocain yi ne duñu génn. Pour lan? Xamuñu ko. Seen doomu réew yi ñi nga xam ne moo di Mauritaniens yi ñu ngi génn di dugg, ñoom marocains yi ñoo ngi génn di dugg. Ñun Sénégalais yi yor suñuy oto, ànd ak suñuy sœur ak suñuy soxna ak suñuy frère pour génn dem Sénégal, ñu ne ñu loolu du am. Ñun xamuñu lan moo tax loolu du am. Metti na, sonn nañ. Nekkoon nañ frontière, ñu dégager ñu frontière, sànni ñu fii à 80 kilomètres de frontière Maroc. Sonn nañ fi trop nag. Cas yi nag dafa bëri, deux contingents lañu woon. Frontière boobu ñëwee, ñëpp xam nañ ne frontière da ngay def formalité pour nga mën a génn. Am na oto yoo xam ne jot nañoo dugg ci biir frontière bi, def nañ formalité ba génn, nekk ci diggante Maroc ak Mauritanie, yàgg fa, def fa 2 jours. Autorité sénégalais yi ñooñu jot nañ leen a jël, escorté leen bañ dem Rosso, ñu escorté leen yóbbu leen Saint-Louis, xool ne ndax am nañ doomu jàngoro ji ñuy tuddee coronavirus wala déet. Far Yàlla, Yàlla suturaal na leen, jotuñu koo am. Ñun nag ñooy ñi nga xam ne jotaguñu woon a génn. Am na ñaari oto yoo xam ne ñoo ngi ci frontière bi, mais ñun ñi ci des, ñun suñuy oto am na yoo xam ne, mais ñun ñoo ngi en 80 kilomètres, ñun ñu ngi en 80 kilomètres frontière. Sonn nañ fii ñu nekk, ndaxte dañoo ànd ak suñuy jigéen. Jigéen ñaa ngi nii, yaa ngi leen di gis. Metti na trop, metti na si ñun ñi nga xam ne ay góor na, rawatina jigéen. Li ñu bëgg nag du xaalis, du dara. Li ñu bëgg lenn rek la: autorité sénégalais yi, consul bi, ambassadeur bi, ñu wax ak état marocain ak état Mauritanie, ñu bay xaajal ñu porte bi, ñu dem suñu réew. Bu ñuy mettre en quarantaine foofu, xool suñu wér-gu-yaram ndax am nañ doomu jàngoro ji wala amuñu ko, ñu doog koo def. Bañ ñu ci dara, parce que ñun ñii bëgguñoo am doomu feebar wàllu ko suñu doomu réew wala suñuy doom wala suñuy jabar wala leneen. Soxna yi tamit sonn nañ. Boobu ba léegi ñu ngi wax fi ñu nekk nii, du toilette, du hôtel, du restaurant, du dara. Oto yi nga gis, ñun ci la ñuy dajaloo fanaanee toog ba bët set. Te loolu yaakaar naa ne kenn yéenewu ko sa morom. Sonn nañ nag, soxla du xaalis bu ñu soxla, du leneen. Lii rek la ñuy ñaan ndimbal état sénégalais. Wasalaam.